Waa ji dafa nekkoon ci famille bu ñàkk lool, mu dajoon nag ay coono yu baree bari ngir famille bi am. Waaye biñ demee nag ba famille bi suqaliku, ci la waxoon ay mbokkam ñu takkal ko soxna. Waaye nag bis bi nga xamante ni ci lañ koy may soxna, ci la àddinam di yàqu, ndax bis bi mu demee ba jàkkaarloo ki nga xamante ni moom lañ ko ndara may, ci la famille bi daal di tasee, mbokk gi yëpp yàqu, ba ay mbokkam noonu lañ ko ñàkkee. Yow miy déglu vidéo bi te abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné te like vidéo bi ngir nga yokk seen bi doole, ngir vidéo bi it di gën di law ba ñu baree bari daal di ciy jot. Waa ji mu ngi tudd Xaasim. Xaasim nag dafa nekkoon jeune boo xamante ni dafa juddu woon ci famille bu ñàkk lool. Xaasim nag doon koo xamante ni jàmbaar la, doon góor, doon liggéeykat bu mag a mag. Lépp luy xeetu coono daj na ko ngir mën a teral seenu famille, ndax ay waajuram nag moom rek lañ amoon ak rakkam bu jigéen, ñoom ñaar dong lañ am ci doom. Waaye nag seen doole demeewul noonu, moo tax nag xeetu liggéey yu nekk daal di nu koy liggéey, muy ay xeetu liggéey yu métti métti. Daj na xeetu coono bu nekk ngir mën a jële waa famille bi ci situation yooyu ñu nekk. Waaye nag Xaasim ci noonu lay góorgóorloo di liggéey ba Yàlla dogal nag mu daal di génn ci boobule dëkk. Xaasim nag ci noonu lay wéyalee dundam, doon koo xamante ni nag am amam demee wutoon noonu, ma nga doon góorgóorlu nag di xoslu, ba tax na nag yére yu baax sax daawu ko am, ay yére yu xotteeku la daan sol. Da daan dem sax ci mbooloo ñu koy yedd te naan ko yii xeetu yére noo ko mën a solee, doon dal ci kawam ci ay kanamu nawleem, ndax boobale jamono nag gisul dara. Lépp lum liggéey ma ngi koy yóbbul ay mbokkam ngir ñu mën di ci suturlu, di ci dund nag dund gu teey. Moo tax nag boobale jamono Xaasim ma ngay dund dund goo xamante ni daal doyoon na waar, ndax am amam demeewul noonu. Waaye nag jomam ak ngorom moo tax talul sañse, lépp lum am rek daal di koy yóbbul ay kilifaam ñu dundee ko. Xaasim nag ci noonu lay góorgóorloo di toppatoo ay kilifaam, lépp lum am jox leen ko, ba Yàlla nag ubbil ko ay buntu wërsëgam. Mu jékki-jékki nag dem ci réewum taax ya, tàmbali nag di fa daan dooleem. Yàlla nag tàmbali di ko may xéewal gu yaatoo yaatu. Ci noonu nag la tàmbali di suqali ko nànk-nànk, di teral ay kilifaam, di leen toppatoo nag, bañ tàmbali nag di am alal. Ndax boobale jamono nag dëkk ba ñoom bokkoon nañ ci ñi fa gënoon a ñàkk, waaye bi la jamono nag seeni mbir mu ngi tàmbali di tane, ñu ngi commencé nag di am. Xaasim nag fépp fu mu dem dañ koy teral, di ko yaatal, mu wuute nag ak jamono ji nga xamante ni dañ ko daan xas ak ngaññ ak xeetu colkaam yu ñaaw ak yu xotteeku. Waaye tey nag mbir yi tàmbali naa soppiku, ba tax na nag fépp fu mu dem dañ koy yaatal, tàmbali di ko bëgg ak di sottanteeg moom xalaat. Ba tax na nag fii mu toll nag nit ñëpp a ko naw, ba tax na nag moom fii mu toll bokk na ci ñi ñu gën a respecté ci boobale dëkk. Xaasim ci noonu lay wéyalee dundam, di teral ay kilifaam, lépp lu xew ci boobule dëkk mu def ci la ko war. Waaye nag ci noonu lay doxalee ba bis jot nag ci la xamalee ay waajuram di leen: dama bëgg jël soxna te kenn doyuma ci ku dul yéen. Yéen daal ku ngeen ma tànnal comme soxna rek, pare naa pour daal di koy fas soxna, ndax yéen daal yéen a ma doy ci lépp, te foo leen ma xoolloo rek foofu lay xool. Ay kilifaam nag ci noonu lañ àndeek mbégte, kontaan lool. Famille bi daje, ñu waxtaan nag, ku nekk sottanteeg sa moroom xalaat. Ñu jàpp ne nag kii war naa mën a am soxna su baax, ndax soxna su baax dong moo ko jikk. Ay kilifaam nag ci noonu lañ waxtaanee, waxtaan waxtaanu famille, ba tënk ci ay kàddu nag, jàppal ko bis ni ko ginañ la may soxna. Yow daal liggéeyal sab liggéey ba waxtu ba jot nga ñëw, ginañ la utal soxna su baax su rafet, soo xamante nii daal boo jàkkaarlowee ak moom sa xol gina sedd, te gi nga ko naw te gi nga ko yërëm, ndax yow jigéen ju baax rek nga yellool, te ginañ la ko utal te ginañ la ko defalee comme ni mu dëppoo sa bëgg-bëgg. Xaasim na kontaan lool. Ca noonu la delloo ca liggéeyam, continuer nag di liggéey, xolam nag di sedd guy, ndax xam na ni yàggatul daara ndar na am soxna. Xaasim nag di gën di góorgóorlu, di waajal bisam bu mag boobu, ndax fii mu toll nag ci àddina bis boobu rek moo ko desee, ndax toll na ci jël soxna, moo tax ma ngi koy waaj waaj tay gu mucc ayib. Ay kilifaam nag ci noonu lañ waajalee xew bi, yëgal ko waa dëkk bi yëpp. Dëkk bi yëpp daal di yëg boobule xew, ñu waajal ko nag waajtaay gu mucc ayib, waajal ko xew bu rëy rëy rëy.
Mu ndara doon na xew bu doy waar, ndax xew boo xamante ni daal ca nañ ko waaji ëpp na, ndar nañ ca yàq na xaalis bu baree bari, ndax ay mbokkam daal jàpp nañ ni Xaasim mi daal ki muy takk faaw mu teral ko, defal ko ay teraanga, ndax jigéen la joo xamante ni daal lépp loo def ci moom ci ay teraanga yelloo na ko. Bisab xew ba nag daal di jot, waa dëkk bi yëpp ñëw, ñu tàmbali nag di bëgg, ñay tëgg di tëgg, ñay way di way. Bis bi nag nekk bis bu neex lool. Ñu tàmbali nag ku ci nekk di wane sa mbégte, mbokk yi ñëpp teew di toog di waxtaan. Ñu commencé nag di dundu xew bu neex a neex, waaye na xew mi am na lu ci ndara xew lu kenn xamagul, ndax li ndara xew ci bile xew surprise la bu rëy, waaye nag li ci kanam rawuli bët. Waaye bi nga xamee ni nag ki nga xamante ni moom lañ may Xaasim, indi nañ ko nag ba ci jotaay bi, ba Xaasim dox ba jàkkaarloog moom, Xaasim daf koo gis rek tiit, fit bi daal di dem, mu daal di dellu ginnaaw, jommi lool, jaaxle nag, commencé am déception, ndax lii mu gis moom nan la mën a nekkee, ndax kii mu jàkkaarloo mooy kan, kii lan la doon ci moom, ak kii lan la doon représenté ci jëmmam ji, ak kii lan ak lan lañ sikkoon, ak lan la ko jàppee woon, ak jege gim ko jege woon. Ñoom ñaar ñoo bokk yaroondoo ci benn kër, kii daal ko ko jege lool la. Moo tax nag jëlee na ci déception bu mag a mag, kii mu jàkkaarloo daal jaaxal na ko. Xaasim nag ci la leen laajee ni leen: "Ana soxna si? Kii moom teel naa ñëw di, xanaa bala moo ñëw sax soxna si war naa mën a ñëw jàkkaarloog man." Ci lañ ko xamalee nag ni ko: "Xaasim, kii mooy soxna siñ la may, kii mooy sa jabar, kii moo pare pour sëy ak yow." Xaasim nag daal di tiit ba jaaxle lool, ndax kii mu jàkkaar lool daal jigéen ju ko yéem la, ndax xamul lii nan la war a mën a nekkee. Ci la leen laajee nag: "Ana lii nan la mën a nekkee? Nan la nit mën a takkee rakk bu mu bokkal ndey ak baay, nit ku mu bokk ak benn biir, nit koo xamante ni moom moo nàmp jox ko mu nàmp, tey ngeen dajaloo ci kanamam ñi naan moom ngeen koy may? Bàyyi leen seen tooñ yi te ngeen won ma sama soxna. Yéen daal lu xoromal bis bi ngeen bëgg, waaye daal wax leen ma sama soxna fan la nekk. Sama sañse bu rafet bii xanaa di ngeen koo bëgg a furwaaseel? Moom sañse na lool, waaye na puus sama soxna ñëw." Ci lañ ko xamalee nag ni ko: "Kii mooy sa soxna, moom mii lañ la may, moom moo fas yéene pour sëy ak yow." Xaasim nag ci la leen laajee di leen: "Lii nan la mën a nekkee ci àddina? Dama bëgg nag ngeen wax ma." Ci la amee nag benn góor daal di ñëw xamal ko nag ni ko: "Xaasim, dafa am loo xamante ni nag dañ lu ko nëbboon ba tey jii te faaw nga xam ko. Ñii nga jàppee say wayjur duñ say wayjur, dañ laa foroon yar la nag ba nga màgg ba toll nii. Tey nga war a jël soxna, te xam nañ ne nag bis buñ la mayee feneen soxna, dërëm bi day génn gaal gi. Moo tax ñu jox la seen doom ju jigéen ji ngir fas yéene la ko may, ndax yow daal moom rek moo la yellool ci dëkk bi. Duñ la jox beneen jigéen bu yàq sa alal wala muy tasaare famille bi, ñun ñi am déception. Kon nag jëlal kii nga xamante ni moom nga jàppe woon rakk, nga fas ko soxna, te nga xam ne nag kii du sa rakk, bokkoo leen daara, ay waajuram ñoo la yar ba nga toll nii, waaye nag moom musul bokk ak yow dara." Xaasim nag ci la tiitee nag ba am njàqare lool, mbir mi jaaxal ko. Ci la leen laajee nii: "Lan la mën a nekkee? Man ngeen ne dañ ma for, yéen kon doonoo leen samay wayjur, man kon dañ ma for, ngeen ma nëbb ma ko ba fii ma toll. Wax leen ma leneen. Bu dee da ngeen dara def loo xamante ni diina nanguwu ko te ngeen ndar koo indil lay, te ngeen ma cee jàppale te ngeen tas sëy bi ci saa si. Kii man ak moom mënuñoo sëy, ñoo bokk ndey ak baay." Mag mi nag daal di wax ak moom, xamal ko nag ni ko: "Lii daal mooy li nekk. Yéen ñaar mosoo leen bokk dara, yéen ñaar kër gi ngeen yaroo dong ngeen bokk, ay waajuram juruñu la, dañ laa for te ñoo la yar ba nga màgg nii, ñoo la yar yar bu mucc ayib, def li ñu war a def lépp ci yow, te bëgguñu nag dërëm bi di génn gaal gi. Looloo waral nag ñu daal di lay bëgg a may seen doom ji ngir mu aar la, yiir la te sàmmal la sa alal." Xaasim nag ne leen: "Loolu mënul ne, lii mënul ne." Xaasim nag am lu ko naqari lool. Mbir mi nag tàmbali di ko jàpp, mu am lu ko naqari lool, ndax lan moo taxoon ñu nëbb ko ni dañ laa for ba fii mu toll, ba teraangaam yaatu, ñu bëgg a jël kii nga xamante ni da koo seexlu lool, ñoom ñaare yoroondoo ci benn kër ba fii mu toll, gaa yi bëgg ko may Xaasim. Xaasim nag ci la bañee.
Mag mi nag daal di koy bab ba sonn. Xaasim di leen dee du ci dal. Xale bu jigéen bi nag ci noonu la tàmbalee di jooy, moom it am lu ko naqari lool, ndax bañ koy proposé mariage bi bañoon na, waaye bañ ko waxee xam ne ni nag moom a Xaasim bokkuñu dara. Waaye nag mbir mi metti woon na ci moom, waaye bësante woon na ak xolam. Waaye nag Xaasim nii mu bañee du ko rusloo, teg ko gàcce, ba tax na nag ma ngay jooy bañ koy defal. Waaye nag Xaasim ba tey nanguwul boobule sëy. Xaasim nag ci la taxawee nag laaj ay kilifaam di leen: lii ngeen def nii, lan ngeen ci jublu? Ana lan moo waral ngeen nëbbu ma nii dangeen ma for ba fii ma tollu? Alalu àddina di leen jaral ngeen taxaw di ma may seen doom. Lan moo tax nëbboo leen ma ko ba faawu, ma bañ a xam fi ma jóge ba fii ma egsi? Waaye tey ji yàq ngeen sama àddina. Alalu àddina képp moo tax ngeen jël seen doom ji bëgg ma ko forcer. Xool leen teraanga gi ngeen ma defal ba fi ma toll, lan moo tax ngeen bëgg koo yàq? Waaye nag fii ngeen toll nag yàq ngeen sama avenir, mënatuma dund ci àddina bi, ndax ñëpp xam nañ sama histoire, xam nañ ne dañ ma sànni, kenn xamul fan laa jóge. Waaye léegi man fan laay xamee samay waajur? Ana kan mooy sama yaay wala ana kan mooy sama papa? Ñu ne ko nag ñun xamuñu ko, yow daal dañ laa foroon ci mbalit ba, waaye xamuñu ba tey kan mooy say waajur. Xaasim nag ci noonu la taxawee nag am lu ko naqari lool, mu xam ne nag tey am na lum dund ci àddina lu ko naqari lool. Xaasim nag ci la jékki-jékki tàmbalee waxtu di xàqataay xàqataay yu metti. Xaasim daal ci la jékki-jékki rek bopp bi yëngatu, mu tàmbali nag di wax wax yoo xamante ni daal kenn comprendrewul lan lay wax. Xaasim daal ci la jékki-jékkee rek daw génn ci mbooloo mi, tàmbali di yuuxu ca kaw, ndax déception bu mag a mag bi mu am te jële ko nag ci ñi nga xamante ni ñoo ko yar, te dara yóbbeewu leen ko lu dul bëggee, ba tax na nag yàq nañ àddinaam. Lii mu dégg nag yéeg na ci boppam ba daal di ciy jële dof. Mbir mi nag doonoon lu naqari lool, ndax ñi nga xamante nii nag ñu ngi soog a yëg mbir bi mere nañ ay mbokkam, ndax lii de mënoon nañ ko ko nëbb ba faaw te utal ko beneen soxna te bañ koo jox kii nga xamante ni ñoom ñaar dañoo yàgg lool te jegante. Ba tax na daal mbir mi doon na mbir mu yéeme lool. Affaire yi na foo toll di dégg nettali ya, ndax mbir mi doy waar gi nga xamante ni doy waar na ko. Waaye Xaasim nag day daw ba jege benn mbalit, ci la taxaw nag di xool mbalit bi di ree. Commencé nag mbir mi jaaxal ko lool. Ci la jékki-jékki rek am benn jigéen ju fa génnee, daal di taxaw ci kanamam nag mel ne comme dof. Xaasim di ko xool di xàqataay. Soxna si nag ni ko: sama doom, man miis may sa yaay mi nga xamante ni moom ngay wër. Mosuma dof, dara jàpp ma, waaye dama xam ne dama def erreur bu ma dul mësa réparé ci sama àddina. Looloo waral nag ay at yu baree bari ma toog fii di la xaar, ndax xam naa ne nag bis boo jaaxlee gi ma ñëw wër si ci mbalit bi. Man mii may sa yaay maa la sànni woon ndax ay jafe-jafe àddina, loolu képp moo ma ko tegoon. Waaye jàppal ni man mii may sa yaay te pare naa nag pour ànd ak yow. Nekkul alal gi nga am moo ma ñor, waaye nag àqu njureel gi nga xamante ni mooy dox sama digganteeg yow, yëg-yëg bi may am ci yow, bu ma tëddee duma nelaw, jooy ya nga doon jooy bis ba ma lay sànni moom laay yëg ci samay nopp ba tey. Looloo ma jàpp ba mënatuma dëkk ak kenn. Looloo waral nag ma ñëw toog ci mbalit bi, waaye mësuma dof. Maa ngi lay gis ngay dem ak a ñëw, waaye segam maa la sànni woon, aw ma benn droit pour ñëw nangu si la. Tey rek laa doon xaar pour nga dellu si samay loxo, ma mën laa téye nag, def lépp loo xamante ni rëccoon na ma ci àddina, ndax xam naa ne nag erreur bi ma def ci sama àddina dootuma ko mës a réparer. Maa ngi lay ñaan nag nga jéggal ma te xam ne man mii may sa yaay. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoo la foroon def nañ lu mucc ayib ci yow, ñoo la yar ba nii nga toll. Waaye nag bu leen toppee erreur bi ñu def, yow daal man maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, ndax erreur bi ma def rëy na lool, ndax fii ma toll maa ngi réccu, te maa ngi lay ñaan man mii di sa yaay nga jéggal ma, ndax lii ma def réccu naa ko lool. Xaasim nag ci noonu lay reetaanee di yuux di wër yaay ji di daw, ndax boobu la jamono tàqali ko na ak sagoom, yaayam gisaat na ko, jot na ko. Waaye nag ci boobu la jamono fekk na Xaasim daal di tàqali ko ak sagoom. Lii nag di histoire bu doy waar lool, ndax nit ki daal lépp loo ko mës a nëbbu ay ati at, bëggee warul tax nga ñëw di ko ko jotali wala ngay bañ dërëm bi génn gaal gi, ndax alal nag dafa tiital ñépp. Ba tax na nag alal bu taxawee rek ku ci nekk gi nga fàtte say wareef, ba tax na nag lu nekk dala koy jaral. Te lii nag doon lu doy waar, doom ak lum metti metti ak lum tartar.
Bul ko mës a sànni, ndax boo ko sànnee it mën na laa jural riccu bu rëy a rëy, ndax famille dali xamoo ko, xamoo day ñàkk bakkanam, xamoo ba xam yorin bañ koy yor gën a baax, te mën na dal ci loxo yu nekk. Lii nag doon histoire bu bari jàngat, doon loo xamante ni daal yéeme la lool. Ñu leen di ñaan na ngeen abonné te like vidéo yi,